Varié moment bu nekk ak ni muy tudd. Ñu jékki-jékki ne la mooy kan. Loolu question la boo xam ne nii dafa lim rëm lim ëmb daa bari. Tey bu ñu jékki-jékki ne la kan mooy Sëñ Tuubaa, nga mën nu koo màndargaalal.
Boo ma ko laajee ci wàll, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ndeysaan, bëgg naa lool, sama xol sedd guy. Maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp, bokki téléspectateurs yi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak biti réew mi. Di ziyaare Cheikh Mouhamadul Mountakha mi Yàlla dénk jamono ji, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te lépp lu mu sembal Sëñ Tuubaa mu yeggale ko na mu ko bëggee, ànd ko rakkam yu baax yi ak murid saadi xam yi ak ku dib jullit. Noo ngi nuyu bu baax jëwriñu kër gi ñu tekk nekk tey, muy daara Sëñ Tuubaa ji, di daara Hizbut Tarqiyyah, di Sëriñ Yuusu Jóob, di ko ñaanal Yàlla sun borom risaalatu bi nga xam ne moom la nangoo ci Sëriñ Atuman Jóob, Atu Jaañ, jàmbaar ji, murid saadix ba. Yàlla na sun borom dolli yeesal ay leeram te taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Te liggéey bii moom Sëñ Yuusu mi mu am ci loo xam ni fa ay xel maqis lay doon. Bu kawe njortam. Te rafet nañ ci njort bu baax a baax. Ndax moom kat sëriñ be ko imposé boppam, tànnal ko boppam, joxoñ ko mbooloo mi. Loolu itam daana dal ba tàyyi ku def ni mu def mu yàgg toppe te fakkatuloo ki sa kanam. Di ñaan ci daraje Sëñ Tuubaa liggéey bi itam Yàlla na ci am ndam. Di ziyaare bu baax a baax a baax Sëriñ Hamsatu Mbàkke Asadul Xadim mi nga xam ni bi sëñ bi yëkkatee liggéey bi moo teg ci kanamam, ku ne xam na ni jox na xale ga ka ko yottoon, ndox moom dafa jóg rek féete xasida yi, di ko jàng, di ko mokkal, di ko bind ci loxoom. Lum ci mas a xam ci lu baax it yaatal na ko. Waaye Sëriñ Souhaïbou mooy baaxam, mooy baayam. Ku ne xam na ni kooku du nëbb njariñ. Ba Sëñ Tuubaa fekk ko ci xasida yi, baayam yu baax yim jamonoonteel yépp itam joxoon ko boobu cër, joxoon ko wàccuwaay. Ñu ñaan ci barkeb Sëñ Tuubaa bis bi Yàlla na ci dollee am ndam.
Amiin.
Noo ngi leen di nuyu bu baax, yéen ñi ma bokkal jataay bi, kenn ku ci nekk. Déglu woon ko gënal ma fuuf di wax mu di ma déglu. Nuy ñaan ci barkeb Sëriñ Tuubaa nun ñi ñëpp, jataay bii nu fi am nu mën a toll, Yàlla na ci jariñu, jariñe ci.
Amiin.
Ci barke Sëñ Tuubaa.
Amiin.
Da nga maa laaj ni ma kan mooy Sëñ Tuubaa. Bu fekkee dama lay tontoo ni nga ma laaje ci làkk wolof fii nga ma ko laaj, dama naan Sëñ Tuubaa mooy bu jafee.
Bu jafee.
Waaw, bu jafee rek mooy Sëñ Tuubaa. Bu ñu demee ba pexe pexe amatul, xamatoo foo jëm, bu jafee rek Sëñ Tuubaa mooy bu jafee. Mooy bu jafee, bu jafee rek mooy Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu mooy aw turam ci wolof, bu jafee. Boo xamatul loo foo ne, xamatoo foo jëm, gàcce dëgmal la, mbaa jafe-jafe, mbaa naqar, mbaa mbopp ubbu, bu jafee daal mooy Sëñ Tuubaa, mooy bu jafee.
Saa yu ne kët na jon rek moom.
Mooy, waaw, mooy bu jafee rek. Waaye nag dafa waxoon moom ni Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mënee sumaa xam ni ko képp koo xam ni ki yaa ngi may wut a xam min tarixil askiyati, ci yoonu xiyaas, fa huwa acalu naasi bihi, kookee mooy ki ma gën a yéene ci bindee, réere ci bindee fi. Mbàkke Juuf, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko keroog bi jant bi jëkkee tenk ci penku bi jëm ci sow bi ba tey bii, ku ma mës a wut a xam yaa ma jëkk gën a réere, nekkuma ciy feggu. Lees mën a xam ci man mooy jaamu Yàlla laa boo xam ne bi moom a méngool boppam, di abdun lillahi wa qadimun li rasulihi sallallahu alayhi wa sallam.